Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi bukratan wa asila. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seen mbokk Mouhamed Fata Sarr moo bëgg a ñëw ci lëndëmal ak tilimal ak réeral yi nga xam ne mbokk mi nga xam ne ñu ngi koy wax Medoune Diop def na ko. Moom laa bëgg ñëw rek leeral ko mu gën a leer, ngeen gën a xam ñi nga xam ne ñooy défendre Ahmed Lo. Daanaka duñ ko défendre sago yu wan rek gëm-gëm biñ am ci moom, nga xam ne gëm-gëm la boo xam ne boo demee ba di ko def, xel mi nga am danga koy jël teg fële, xam-xam bi nga am danga koy jël teg fële. Lan ngay waxee mooy dangay waxee xol, te nag cofeel googu dañ leen koy respecter. Waaye nag malheureusement li tax duñ dëñ ji wax ci Ahmed Lo ak ñi ko topp, cofeel googu dañ ko fésal lool ba mu ëpp te respecté luñ keneen cofeel gu mu am ci kilifaam. Ma bëgg a teg ay waxam rek dajji ko, di ko waxit ne ko Ahmed Lo man ci dénoncé ko laa toll. Su ma ko dénoncé ba pare danaa jël 10 ans, 10 at bu ñu fi Yàlla bàyyee, yoo xam ne ci ñaar lay sëgg, ci ay audio Ahmed Lo ak itam ci téere Ahmed Lo. Bu soobee Yàlla, bu ñu fi Yàlla bàyyee, lii may def ni yëpp nekkul waxee xam-xam, waaye lan laay def mooy dénoncer ñi topp Ahmed Lo ak Ahmed Lo. Su ma jeexalee dénoncer gi ma leen di dénoncer, dooru ñëw nag ci lu jëm ci wàllu téeréem ak lenn ci ay fatwaam, incha Allah. Su ko defee ñu déglu Medoune.
Wa barakatuhu. Yéen waa fondation Cheikh, seen mbokk Medoune Diop moo leen di nuyu, di leen ndokkeel. Defe naa groupe bi majmuwa bi maa ngi ciy doog a dugg ci xanaa sama grand moo publié Fata Sarr bi ci wax ji mu wax ci docteur Mouhamed Lo aw Ahmed Lo. Dama leen a yàggoon a wax ci groupe bi ñu bokkoon muy oxul jaal xaqu ne leen wa taxsibuuna hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Yéen a ngi foye loo xam ne jërul foye. Ah, loola ba ma koy waxee xam naa ko, parce que fekk naa fa taqdisul asxaas bi ci groupe boobu, fekk naa Xalifa Mbuub ne da ko fay tas, waaye yi mu indi ak yi docteur indi du benn. Parce que damay faral di wax ne Sénégal gëwuma kenn, amul kenn ku ma mas a mën a dégg de am na sañ-sañu bind saaga wax benn mbokk, gëwuma ko, mënta nekk. Taqdisul asxaas bi man amaguma ko, waaye mboolem ñu ko liir lañ ma jox du loolu. Docteur Ahmed Lo ci boppam waxal na boppam ne leen nañu woo ñoom seeni.
Waaw, bala ma ñëw ci loolu, gannaaw bu ngeen déggee loolu, moom Medoune dafa am loo xam ne moom nga ubbee, mooy aaya bi nga ubbee. Xam nga alquranul karim dafa am aaya bu ne lu ko tax a wàcc. Aaya boobu mu ngi wàcc ci tuuma giñ tuumaaloona Aïcha, wa taxsibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Ci wax yañ ko doon waxal, sosal ko ko, sos moo ko waral. Yàlla ne da ngeen a njortu ne sos yooyu lu ñàkk solo la fa Yàlla, waaye na ngeen xam ne lu rëy la fa Yàlla. Kon aaya bi jarul nga di ko wax di ko jëmale ci Xalifa Mbuub wala nga di ko jëmale ci keneen ku dul Oustaz Xalifa Mbuub. Aaya bi Ahmed Lo nga ko waroon a jëmale, parce que moo sosal Cheikh Sidi Ahmed Tidiane lu amul. Te yow sa biir wax danga àtte sa bopp, nee nga liiroo téere bi. Ku liirul téere bi, soo ragaloon Yàlla doo wax ci loo liirul, ndax aaya ba wala taxfu ma laysa laka bi ilmun inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Lii nga wax ni ëllëg boo taxawee ci kanamu Yàlla bu la laajee nga ne dégg naa, dégg naa, ab jullit du ci sukkandiku. Beneen bi ci des, yaa ngi tegg waxi jàmbur muy Ustaas Xalifa Mbuub te teggee woo ko xam-xam. Ndax boo demee ba naan la muy wax ca téere ba nee nañu ma, nee nañu ma, yenentu bi dañ ko tere, da ko tere. Kasratu xiila waxaala. Hadis ba ba muy wax dafa wax ne maa ngi lay dénk nga moytandiku sànk alal ak kasratu xiila waxaala. Kon dafa am loo xam ne soo doon pratiquer sunna comme ni ngeen koy faral di waxee ne yéen yéene ahlu sunnati wal jamaa, soo ko doon pratiquer doo waxee nii. Sa wax ji danga koy delloowaat ci ne Oustaz Xalifa Mbuub kat ubbi na paas bii ci téere Ahmed Lo bi, nee na lii Ahmed Lo wax amul te li Ahmed Lo wax am na, firnde baa ngi nii. Ndax bokk na ci respecté xam-xam, booy teggi xam-xam danga koy teggeewaat xam-xam. Kon fanatisme bi ngeen di faral di tuumaal ñi aju ci wàllu soufisme da leen di dal saa su ne. Aaya bi fi nga ko moomale, ki ko moom, ki ngay défendre moo ko moom, ndax dafa accusé Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu lu toll ni ak kéeféer, ndax la mu wax ne moom la Cheikh Ahmad Tidiane wax ci Yàlla, bu dee dëgg la Cheikh Ahmad Tidiane yi moo ko wax, ku ko wax rek yéeféer nga, loolu moo amul werante te waxu ko. Beneen bi ci des it, dafa am loo xam ne wax nga ko ne xasul benn, saagawul. Saaga bu jëmee ci sa wàllu yaay ak sa papa, sa yaay ak sa papa la yam, waaye bu jëmee ci sa pas-pas dañoo boole saaga la yow, saaga waale Yàlla mi nga gëm, ba Yàlla ba muy tere ci Alquran wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilmin. Ndax bu loolu da nga koy firee saaga Yàlla. Lan moo gën a garaaw Sénégal, mag ña fan topp nekk topp Cheikh Ahmad Tidiane yi ñu yéeféerloo Cheikh Ahmad Tidiane, loolu kay moo gën a garaaw saaga Alaaji Malik, moo gën a garaaw saaga maam Alxaaji Abdullahi Ñas, moo gën a garaaw saaga yeneen mag ñi topp Sidi Ahmad Tidiane yëpp, moo gën a garaaw saaga si Omar Foutiyou Tall. Léegoo léeg nga dégg ci ñoom ñiy wax ne Cheikh Ahmad Tidiane fu mu dëkkoon ci Sénégal, mu ne fépp fépp fooy dem fekk fa taalibi Sidi Ahmad Tidiane yi rek fa la Cheikh Ahmad Tidiane yi dëkk. Kon d'abord yéen bu ngeen koy défendre du ngeen ko défendre sago. Fanatisme bi ngeen di tuumaal ñi aju ci tarixa suufiya yi moo leen di dal su ngeen jógee di défendre Ahmed Lo. Te dese naa nag li ma leen wax, dese naa ay vidéo yu ma war a def yoo xam ne ci dénoncé ko laa toll. Dama am ay paas yu ma ubbi, paasu dénoncé Ahmed Lo ak ñi ko topp laa toll. Su ko defee nag ñu continuer déglu ko, ngeen déglu ko.
Borom xam-xam ñoom ñu koy wax mi ngi leen di ñaanal ba bañ dund ba seeni sët jóge fi, du ñu gis mukk li ñuy wax ci téere bi. Moom la docteur wax, téere bi mu ko defee léegi mën na fanweeri at. Kon Fata Sarr yi muy def na ko bàyyi. Doon na ma neex nag, doon na ma neex Fata Sarr mu ne li indi problème ba docteur Ahmed Lo def déclaration, waroon na wax ne moom moo ko def. Bu fekkoon ne dafa wax ne moom moo jël photo yi Ahmed Lo, parce que ñoom sañ nañu ko, parce que ñoom li ñuy xeexit baaxul, ndax xeex day ànd ak ragal Yàlla. Docteur Ahmed Lo même bu waxoon xam-xam dañ ko war a tontu ci xam-xam, waaye am maa jël ay photom, beneen waay wax ay wax ci lu ñaaw ci sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke, ñu jël ko ne docteur Ahmed Lo moo ko wax. Loolu xam nga ay fen la. Danaa leen tegal léegi incha Allah bu ma paree déclaration bi nga xam ne moom la docteur Ahmed Lo wax, te loolu laa gëm de. Fata Sarr nag dama ne bu ma noon dafay wax ne moom moo kole Jël photo yi Ahmed Lo boole ko ne wax jee moo ko wax, waaye amaa nag na ma kaa yóbbu ci yoon ndax moo def taqlisu asxaas. Taqlisu asxaas kay moo ko def ci loo xam ne ku ko ba mu ko defee ku ci génne dund fa tasaar la cee des bari.
Waaw, su ko defee ma yamaat foofu tamit ñëwaat. Medoune, li nga wax ci wàllu ne waaw ba Ahmed Lo déclaration boobu mu def ne ba ci seeni sët nañ ko indil, loolu moom ku mel ni yow ak ku topp Ahmed Lo ak Ahmed Lo gàcce la, musiba la ngeen sax di ko wax nit ñi di ko dégg. Ahmed Lo bi mu bindee téereem bi dafa am boroom xam-xam bu bind tontu ko, li ngeen di sàkku def nañ ko, kon matatul kenn di bindaat di ko tontu. Muy Cheikh Ahmad Tidiane Gaye. Téere bi man maa ngi ko yor, waaye lam indi ci ay faute en tant que docteur Ahmed Lo def ko, ñu di ko tuddee docteur, bari na. Beneen bi ci des, lim ci indi ci lu docteur Ahmed Lo bind sos ko moomale ko yenn ci ay nitu Yàlla te amul, leer na, te ba léegi tontu amagul. Beneen bi ci des, téere bu ñuy nëbbu ni sàcc bu yaayam fat ci këram mooy téere Ahmed Lo bi. Amul benn jàkk bu ñuy dajaloo ñu xam ko di ko fa jàngale, amul benn conférence buñ koy jàngale. Te bu fekkoon ne la mu wax dëgg la, am na débat kay ñaata yoon lañ ko ci o. Sidy Lamine Niass ba mu bindee téere ba bees, diine ak jamono jam woote woon daa mel ni tey ci man. Beneen bi ci des, li nga wax ne ku génnee atu téere bi ci samay at la ciy des du bari, loolu wóoru la, waaye mu bari ak mu bañ a bari loolu it du wax ji. Wax ji dama la koy moomalewaat yow Medoune mi wax téere bi ku ci génnee sa at yow ndax li ciy des dana bari. Waaye ma bàyyi loolu, Cheikh Ahmad Tidiane mii mu jël di tuuma di ko tuumaal, jël ay waxam firee ko nam ko bëggee wala sax di ko dagg ka copier ka coller. Cheikh Ahmad Tidiane moom ku génnee ba muy wax waxam ji atu maamu Ahmed Lo lan moo ciy des, ay maamaati maamaatam lan moo ciy des. Kon wax ji daanaka moomu ma ko man, Ahmed Lo moo ko moom, ndax moom waxu Sidi Ahmad Tidiane ya mu jël lëndëmal ko, tilimal ko, taqal ko, moom nga waroon a wax wax ji paa man. Ndax man nee naa la waxaguma ci téere bi, may leen ma danaa ubbi téere bi, su ma ko ubbee da ngeen bëgg ma tëj ko, parce que nag li may wax rek, lii may def nii ubbeeguma benn référence wax leen ko, dama toll ci dénoncer ak ku mel ni yow mu tëj gémmiñam noppi, parce que nag duñu leen bàyyi ngeen ëpp ñu làmmiñ nag te def li ngeen def. Beneen bi ci des, nee nga su fekkee ne ñeme naa wax ne man maa ko def, man kay li ma def moo raw jël photo nit ki monté ko. Man dama wax ne moom Ahmed Lo moo yar xale yi saaga mag ñi, loolu kay moo gën a garaaw accusation boobu kay moo gën a garaaw jël photo nit ki pour monté ko. Man monté wu ma, dama wax ci sama kàddu laa waxee, ñëpp dégg ko, sama image feeñ, loolu kay moo gën a leer monté photo nit ki. Te beneen bi ci des, bu fekkee da nga bëgg ci audio bii ma waxaat ci ne Ahmed Lo moom xale yi yar, xale yi di saaga mag ñi, moom moo leen yar. Am na lu ko gannaaw, damay wax ne Ahmed Lo moo yéeféerloo Cheikh Ahmad Tidiane, yéeféerloo Sidi Hadji Malick, yéeféerloo Alxaaji Ibrahima Niass, kéeféerloo ma Alaaji Abdullahi Niass, kéeféerloo képp ku topp Cheikh Ahmad Tidiane yi. Man maa wax loolu. Su ko defee nag ku mel ni yow ak ku mel ni Ahmed Lo ak keneen da ngeen a war téye seen gémmiñ ñi noppi.
Yee fitna ji ngeen di wax ci yéen la bàyyeekoo. Ñu continuer dégluwaat ko.
Téere am na 30 at léegi, 30 at nag ku dindi ci dundu Fata Sarr nii la ci des dootu bari. Kon nag maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Daanaka fondation musuma ci wax, waaye lii ñu dugal moo tax ma ciy wax di leeral, ndax wa taxsibul hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Ku yaakaar ne docteur Ahmed Lo ñi ko topp xamuñu luñ ko topp, dof na.
Waaw, bu ko defee loolu tamit ma ñëwaat ci mooy bu fekkee ne dañu yaakaar ne ñi topp docteur Ahmed Lo, ñi ko topp xamuñu fi ñu teg seen tànk, nax na seen bopp, ak tamit ne boroomi mbokk la. Waaw, Cheikh Ahmad Tidiane yi nag buñ jëloon taalibeem, kenn ci taalibeem ku mel ne Alxaaji Ibrahima Niass, ñu génnee asaka yi ñi ko topp asakaam, pare génneewaat asaka yi asaka gañ génnee ba muy 10 yoon, taxul mu tolloog ñi topp Ahmed Lo. Ndax moom liñ gis ci moom rek lañ gis ci moom mooy toog micro, ubbi micro, seet lu la neex nga accuser ko ay doomu aadama sans preuve, ak jéem a sampu sa bopp ci réew mi pour wan xale yi la topp ne leen kat mbir mi mooy topp ma ma jàngale li ma jàpp ne mooy sunna, mag ñi fi nekkoon toppuñ sunna. Loolu lañ gis ci moom. Bu dee moom da ngeen a jàpp ne xanaa du ay borom mi mbokk, ñun nag ñi topp Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Ahmad Tidiane ak ñi muy accusé, ñun moom ay borom yi lan lañ, ak kan moo amul mbokk? Maanaam golo sax am na mbokk. Kon wax jooju du wax, teg leen ko fële. Lii may def it dama wax ne rek teg sa wax ji commentaire ko la rek, waaye dama day leer. Wax ji du jël téere ubbi tontu ci dénoncer Ahmed Lo laa tollu, dénoncer wane caay-caayam, caay-caay gim nekkee moom laa toll ak ñi ko topp. Beneen paas bi nag su ma ko ubbee da ngeen ko yëg incha allah, doom dana neex ndeyam. Ñu dégluwaat la.
Dof nga, dama koy faral di wax, daanaka wax lu bari bari. Seydi El Hadji Malick, ku yaakaar ñi ko topp xamuñ ñu ko toppee, dof nga. Waaye nag boo dundee loolu war ngaa dund, war ngaa laajal leneen, ndax ku ne xam na ne fi jamono toll am na ñu topp nit te xamoo luñ leen toppe. Nañu waxante dëgg, tasawuf am na fi ñu fi topp ay nit te xamoo luñ leen toppe, ndax bu dee diine lañ leen toppe. Léeg-léeg bu fekkee nit dafa taxaw di wax ci diine te amul xam-xam, nan lañ ko mën a topp ci diine? Diine ji ragal Yàlla la nit mën a doxal ci diine te ragal Yàlla, nan lañ ko mën a topp ci diine? Dama ne Ahmad Fata Sarr na bàyyi yi muy def, nañu jéem a tontu ci ay alquran ak sunna. Ku ne sa sañ-sañ yaa ko moom. Diine ji diine Yàlla la, wa anna haasa siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul. Alquran waxaat na feneen, wadkuru ni'matallahi alaykum is kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum. Mu teg ci lan fa asbahtum bi ni'mati ixwanan te wa kuntum ala shafa xufratin min annaar. Shafa xufra ku ne xam na ko, mooy dem ba nekkoon taxawu nañ ci pindu safara. Kon tafarruq defe naa muy juralaat yii, nañu jéem a am idée ci diine, jéem a tontu ñi ci diine. Loolu rek laa bëgg wax. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, wasalaam.
Ok, jërëjëf Medoune. Kon fi nga daaneelee falaa lay tonto, muy dafa am loo xam ne lu garaaw la, muy accusé ay nit ak nañ tontu nit ñi ci xam-xam. Loolu danga ko waroon a rus soo wax. Oustaz Khalifa Mbuub buñ doon takkalaate garaatu tontu Ahmed Lo ci xam-xam dañ ko koy takkal, ak ku mel ni Cheikh Baye, ak ku mel ni Mouhamed Kama Thiaw, ak ku mel ni Alxaaji Malick Mbay Bolle, ak ñeneen ak ñeneen ñu ma mën a wax. Dama wax ne géew bi man bi ma ci cëppeelee yàggagul. Cëppeelu bi li ko waral mooy na leer, bëgg bës. Su may ut bës dama koy utee ci ku jara ut bës. Ahmed Lo moo raw Assane Diouf, ndax Assane Diouf saagaa ko tax a siiw, waaye Ahmed Lo lan moo ko tax a siiw? Saaga nitu Yàlla yi ak ŋàññi nitu Yàlla yi ci lu dul dëgg moo waral téeréem bi àgg fu nekk ci àdduna. Mu gëmloo ay nit ay référence téere, wax ni ñooñu ñoo wax loolu, te buñ demee duñ ko fa fekk. Lan moo gën a garaaw tooñ boobu? Kon li ngeen di wax Wax ju yàqu la, waxu naxa sa xandang la, wax ju tegewul fenn. Loolu mooy lan? Akiise ay doomu aadama yoo xam ne ay millions yi millions yi doomu aadama ñoo leen topp. Loolu su ngeen doon wax tooñ bi ci kim tàmbalee mooy Ahmed Lo. Téeréem bi bés bu ne ñu ubbi ci paas boo xam ne dañ ñaan lii mu wax ne diwa ko wax, xool nañ téere baa ngi nii, fa mu wax ne la ko waxee amu fa. Dañ doon xaar ci Ahmed Lo ak ñi ko topp ñu jéggalu, waaye comme que da ngeen a jàpp ne ab yënantu la, maxsuum la, du juum, ba ñu di ko takkal garaatu ne ku ragal Yàlla la. Ragal Yàlla ak am xam-xam du benn. Iblis am na xam-xam, waaye ñàkk ragal Yàlla moo waral xam-xam bu soppandiku alkande ci moom. Beneen bi ci desit, sunu borom subhanahu wa taala lam wax ca suratul jumaa, ña nga xam ne dañoo mokkal Tawraat, jàng ko te jëfewuñ ko, dañoo mel ni mbaam muñ sëf. Ahmed Lo moo raw mbaam muñ sëf. Jàng ay texte la def, waaye ragalul Yàlla. Sëriñ Tuuba ba muy devenir di wax boroom xam-xam nan la mel, dafa wax ne fal ilmu laa bi kathrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Dafa wax ne xam-xam nekkul ñu ne jëlee nañ ci boroom xam-xam bi indi ay texte ak i indi ay argument, nee na loolu du xam-xam. Xam-xam leeru ragal Yàlla, da ngay ragal Yàlla gannaaw boo jàngee texte ba noppi, leeru ragal Yàlla muy suuxa texte ba, juralaat la beneen njëriñ, xam-xam boo xam ne doo ko jëlee ci texte, Yàllaa la koy xamal direct. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Sëriñ Tuuba bindaan ne inna alladi lam yaxsha rabbal alamina laysa bi aalimin walaw afna al funun. Man damaa gisul ci Ahmed Lo ak ak ñi ko topp di ko wuyoo mandargay ragal Yàlla, gisuma ko ci ñoom, ndax ñu mën a sos lañ. Lu toll ni jumaa dafa mel ni ab yonantu la, ndax buñ coow amee am ci Ahmed Lo, ndax jar na nit dem ca xutba ak ni xutba doonee farata ci yenn borom xam-xam yi, dem ba yonantu bi tere bu ñuy xutba nga wax. Yenn borom xam-xam yi jàppee ko ni ñaari taxawaayu xutba yi comme ñaari rakaa yiñ daan def bu doonul aljumaa. Mu am ragalu ñàkk a ragal Yàlla, muy Omar Diallo taxaw ci minbar, ñëpp di ko dégg, mu naan dañoo jël ay xale dajale leen ci benn place, solal leen ay, defal leen ay crédit pour ñu mën a am connexion pour taqal ay doomu aadama. Loolu du màndargay ragal Yàlla. Ñii def nëbbatuwuñu. Personnellement man maa ci jiitu jàmmaarloog Ahmed Lo, man utuma ci ku ma dimbale, man maa pare pour jàmmaarloo Ahmed Lo te duma ci dellu ginnaaw, te mu ngi ñëw ci kanam. Jamono jii ñu nekk, man nekkuma Sénégal, maa ngi bitim réew, waaye danaa ñëw ci Ahmed Lo. Loolu koy ne ci seen xol sedd. Kon maa ngi jégglu mbokk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.